Bu ma kabaloo fam mi ngi am ba teyam déet.
Mi ngi am kay.
Gis nga li muy nurool.
Philippe Mentoro.
Gis nga li muy nurool, maanaam mi ngi mel ni ñu teg Youssou Ndour, yow ngay fecc son, yow sa nopp yi Philippe Montero ngay dégg.
Moom ngay dégg.
Gis nga ni ngay déphasé. Moo dal Barth ci politique bi, li muy fecc fi mu ne nii la kenn xamul lan la.
D'accord.
Dajale nit ñi 2 heures de temps di wax loo xam nit ñi waxoon nañ ko yaa 3 mois ci ginnaaw. Moo tax man dañ ko war a update, fay ko, taalaat ko, mu redémarrer. Discours bi muy tenir nii, xam nga ban discours la? Mooy bi Bougane doon tenir yaa 6 mois ci ginnaaw.
Bougane.
Waaw, xam Bougane tenir yaa 6 mois yii la doon wax. Barth ba léegi ci loolu la ne. Bërki dem sa Pape Djibril Fall sax génn na sax jël dossier ASER sax porté ko wax ci. Barth bàyyi na fi yooyu yëpp, moom dellu suñ ci Sonko mooy Diomaye di wax yeneen. Boobu deal gars yi romb nañ ko bu yàgg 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 yàgg.
Jërëjëf Bamba.
Ah, dafa jeex tey moom, gaaw naa jeex ni.
Waaw, mais amoo nu mu tudd benn regard ci jàpp gi ñu jàpp Kocc?
Waaw.
Oui, révélation yi ak kañ cay tudd femme bi la di Mame Ndiaye Savon ba tey Pikine la.
Non, regard bi ma ci am mooy Gis nga d'abord, Albourakh.
Cey waa Pikine. Oui.
Nañ waxtaan d'abord ci li tax Kocc existé. Xam Sénégal léegi bu ñu analyser ne affaire, dañuy fàtte ni ay dérive sociale moo ko indi.
Oui.
Albourakh, ana intimité ak filmé? Kocc vidéo mi yor créé wu ko de.
Déedéet.
Ay nit a ko yónnee. Góor mooy nekk ak jigéen, tëju filmer ko, ñu bàyyante, mu ne ko naa la yàq, xëy envoyé ko Kocc.
Kocc chantage.
Chantage. Kocc bu ko jëlee avant mooy publier, dina fexe ba am numéro gel bi, chantage ko. Surtout nag bu dee xale bi fii à papa la, dina la chantage. Su la mënta chantage, mu xool ne yoroo xaalis, mu jaay ko sidi, ñu fay ko xaalis, mu dugal ko fa. Lii la Kocc doon liggéey de. Mais nañ départ Kocc produit yi mu yor di ko jaay, li tax mu exister, loolooy problème mu Sénégal. Albourakh, intimité. Góor ak jigéen lañuy seq seen biir néeg, lu muy génnee ci biti, loo ciy filmer? Ñi filmé wul sax ñi ngi toog di ko waxtaane. Jigéen day toog di toog ak ay xaritam di leen nettali lim seq ak jëkkëram démb. Nga lan la?
Wallaay.
Te Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum nee na vie de couple, maanaam jëkkër ak jabar, bu dee dañoo yaakaar ni mooy lekk ak naan, su guddee ngeen yéeg seen kawlal séq li ngeen séq, bu ñu yaakaaree ni loolu la, nee na loolu boo demee ci géttu xar yi am na fa.
Dëgg la de.
Maanaam li ñuy tuddee humanisme moo amatul. Te nag man soo ma sax góor, mais jigéen nan nga mën a nangoo góor futti la ba nga set di la di séq ak yow, di la filmer, nga nangu ko te ne yow nit nga? Filmer pour lan? Albourakh, sutura dafa baax de. Yàlla dafa suturaal jàmm.
Moo tax mu créé guddi.
Wax ma créé guddi sax, mais Yàlla am na turam boo xam ne yaa sataaru la tudd, yaa sataaru. Uniquement pour mën a suturaal jaam Yàlla yi moo tax. Albourakh, Yàlla ma Yàlla baal ci wax ji, ñi ma ko ñemee wax, ku ci nekk yaa ngi def loo xam ne bëggoo ko yëg. Te Yàlla yëg na ko.
Wallaay.
Waxu ko kenn. Dégg naa dem benn sëriñ mu def intervention bu am solo. Mu ni nit sa sutura war na da nga ko war a ràññee wala nga roy ko ci seetu. Doo taxaw ci kanamu seetu mukk ba mu ni la avant yow kii ma fi taxawoon.
Wallaay.
Ak noo fa mën a taxawee, yow mi fa taxaw dem. Keneen du ñëw mukk ba mu ne ko fi Albourakh fi taxawoon. Loolu mooy sutura.
Très bien.
Mais nit ñi amatuñ ko. Albourakh, nit da ngay toog nit sax am sa jafe-jafe, sa xel dem ci nit, nga ne naa dem kër diw, toog ak moom waxtaan, dénk ko sa bopp, wax ko loo xam ne waxoo ko kenn. Booy génn mu jël téléphone am woote, diw ñëw na fi, nee na ma nangam, nee na ma nangam, weer la. Bari na say mbir yoo génn dégg ko ci mbedd mi, ka nga toogaloon di ko déy, jàpp ne mooy sa xarit benn bakket, moo ko génnee ci biti. Moo fi am de. Gisoo émission Pape Cheikh Diallo, sera nga Awa Balde bi mu demee lu mu wax, yenn saa yi day dem këram sax bëgg a sëpp ci balcon bi daanu, ndax dafa dem ba wóoratul wax ak kenn. Même la dame la kii Diallo la mën a kenn la même chose la wax.
Adja Diallo.
Adja Diallo, ça veut dire que ni da ngay dem ba dootoo wóoloo wax nit sa bopp parce que dañ lay weer. Une société comme ça, ça devient dangereux. Te pourtant loolu moo nekkoon atout Sénégal.
Wallaay, bàmmeelu biir.
Mais mi ngi yàqu, nit ñi amatuñ bàmmeelu biir.
Déedéet.
Parce que vidéo yi ko ci jot, encore une fois ma répété ko, amul bu mu ci créé, donte ne li mu def du yoon. Mais nam def ba jot ci, maanaam dafa am ay vices yu ñu am yoo xam ni réseaux sociaux mi ngi tas àdduna bi.
Wallaay.
Te gis nga Albourakh, dafa am koo xam ni warul sax yor téléphone bay yor Android wala buy connecté wu, parce que moom ci moom du nit. Defe nga ni am na koo xam ne fi ne dugg internet day seetaan Albourakh, nga wax lu ko neexul mu saaga la.
Mu saaga la.
Xamul la, xamul foo jóge, xamul kuy sa papa, xamul kuy sa yaay.
Wallaay.
Nga defee ne kooku noonu nit la.
Déedéet.
Toog nii rek gis nit di wax nga daggal ko saaga nday teel. Te bu ngeen daje woon fii, boo ko joxoon 100 000 ñemewu laa saaga. Esprit lâche.
Nga am sa doom bu jigéen naan tëju na ci néeg bi, demul fenn, te mi ngi toj àdduna, mi ngi appel vidéo ak faram bu nekk xuma fan ni dung, nga naan sama doom ji demul dikkul, fekk sa doom a ngi toj àdduna bi. Moo tax gis nga ko ci am doom, da nga koy yee, def ko nit ba pare, soo ko jël ay nag outils yi, téléphone di ko teg ci loxoom. Déggoo bac ak BFEM, xale yi tricher fan lañ ko jaarale?
Ci seen i kii.
Te pourtant en France, ñi nga xam ne fa la technologie wulee ñaay. Ça fait 2 ans téléphone doo ko indi école, waxuma la sax examen de année scolaire bi. La moo tax Sénégal dañuy bàyyi ba année scolaire jot ñu def déclaration bu kenn indi téléphone. Année scolaire bi, élève buy def CM ak lu muy doyee téléphone?
D'habitude li ñuy faral di wax moom mooy bu mbir amee pour ñu woo seen parents et tout ça, mais jàppoon ni par exemple.
Non, mais Attends, du question bi mbir amee.
Oui.
Bu ñuy inscrire, am na fiche de renseignement, numéro téléphone parent yi fa lañ ko doon bind.
Très important, oui.
Xale bi lu muy doyee téléphone? Xale bu am 14 ans, 15 ans, lu muy doyee téléphone di ko indi école? Maanaam xale bi ci téléphone bi lay taxawaalu.
Doyoo ko dara.
Ci lay tricher. Ci lay defee lépp. Téléphone bi bokk ci moom jour examen, même boo ko teree dina du fu mu ko dugal. Mais bu doon année scolaire bi, xam na ni buy dem école du ko yóbbu, du sax fàtte sax fàtte fàttali ba di ko indaale. Ñun nag moom du ñu dañuy bàyyi ba mu ni teel ñu doog a réagir.
Léegi Mame Ndiaye Savon moom, lan moo ci yoonam?
Bon, Mame Ndiaye Savon dafa am oto bu mu yoroon fan yii passé. Dem ci benn ngénte.
Ngénte.
Oto bi gars yi def perquisition kër Kocc, dañ faa fekk oto bi. Mame Ndiaye dafa defoon déclaration moom it ne oto bi daf ko jënd 22 millions. Nit ñi nag nee nañ, dégg naa Adamo di ko clash, lépp ci xànj la. Oto bi maa ko jënd 22 millions nangam, parce que yooyu la ñuy gondi, da koo jarul. Tey mi ngi nii problème di teel mu bëgg cee génn, mu të ko. Dégg naa entendre nañ ko ci affaire bi. Parce que nag oto ba foofu mu ñu koy taqaleeg bagage yi, nekkate mujjoo koo jënd, da nga ko àbboon, xaw ma da nga ko luy woon. Léegi loolu la ci jaral toog taal sa live naan dama koo jënd. Léegi folie de grandeur, xale yi nañ ci jànge. Am na ko xam ne fi mu toog problème yi yëpp mi ngi ñee Mame Ndiaye Savon.
Wallaay.
Ndax dégg na ko mu naan jënd naa oto 22 millions, tabax naa ñetti kër ak gaare naa samay 4x4. Xale bi loolu lay gis, day jàpp ne lii mooy le normal, fekk na yoo abaana. Nañ ci jànge.
Jërëjëf Ahmadou.
Braax.
Kontaan nañu bu baax.
Jaajëf, émission bi neex na.
Omar Kane ku la sopp la.
Noo ko tuddatee, gàtt te gàtt te am njëriñ.
Gàtt neex. Gàtt saf.
Waa, gàtt na, neex na.
Voilà, lii comme discours.
Macha Allah.
Comme discours Barth bi.
Yaa ngi may tooñ nag, dama lay plainte pour kii de nga wax muy tëkkale Bart. Bart ban?
Sama benn xarit Omar Kane mi ngi lay bàyyi xel. Mu ngi ca Kër Massar.
Omar Kane. Ah.
Oui, di Oui, mu ngi ca Kër Massar.
Kër Massar. Waaw, d'accord, Omar Kane depuis Kër Massar, maa ngi lay nuyu di la ziar, di la bëggee.
Cheikh Ndiaye Taaliba Serigne Modou Lo Ngabou.
Cheikh Ndiaye taalibe sëñ boobu Modou Lo Ngabou.
Waaw.
Waaw, di ko ziar bu baax a baax.
Ba ci Alima.
Alima.
Journaliste Sasso. Ñooñu samay xarit lañ de.
Alima.
Alima.
Waaw, Alima maa ngi koy nuyu di ko ziare moom it bu baax a baax.
Jërëjëfati.
Fii nag am na ñu ma fi xàmmee, Rugi Aaw, Ndumbe Saliou. Papi Chulo gis naa ko fi sànq moom it. Manta Seck, internet yi suivre yëpp maa ngi leen nuyu di leen ziare bu baax a baax, ku lim juum. Waaw, ni mu ubbi woon laay tëjee rek, Zidane sama waaj, xam nga Zidane nag sama waay la. Bañ xamante yàggul, mais Zidane moom patriote la moom. Waaw, fonk na projet bi, parce que nag Zidane, xam nga ko nekk bitim réew, léeg-léeg nga dugg 2 heures du matin gis ko ci live, mooy yor live ba. Ne ci keroog bi ma ko nee dégg naa PM neen day ñëw ci diaspora bi, daanaka gëmewu ko.